Dikkati naa xalaa mandiir ba jol évidence yéen kaay naan man déet way wadu loolu bi nawet nawetu kan la? Lii mooy laaj ba. Inondation yi tàmbali na ci réew mi. Yéen kaay bi naan man ay diggéey Cheikh Tidiane Dièye, ndox ma daal di koy bale France. Tambacounda moom ma ngay lóor ab bakkan rot ca Kolda. Yéen kaay bee ko wax. Mamadou Kassé daal di lancé appel boo xam ne jëm na ca solidarité nationale ngir ñu jàppale ñi nga xam ne tàmbali nañu daar daar loru le ci nawet bi. Bii nawet nawetu kan la? Loolooy laaj bi. Tribune yéen kaay naan man en tout cas moom journaliste bii di Thierno Diop def na ab tribune libre di wax nag ñu leeral coowal suite la. Buñ ca jógee nag door a waxtaanee lu jëm ci amnistie. Ma nga naan nag kon position am genn la, nañu defaat boobule procès. Yéen kaay bi des média bi naan man tension ci délibéré yoo xam ne ña ngi leen di ñaabar ñaabaree, coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax, di leen dàq di leen dàq ba maar day taali. Situation boo xam ne bu dramatique la ci nit yoo xam ne fi mu ne ña nga kaso. Forum du justiciable ma nga cay recadré gréviste yi. Moom Babacar Ba ma nga naan tension, nañu atte nit ñi laa wax, jeexal procès yi wala ñu may leen liberté provisoire. Ma nga it daal di woo Ousmane Diagne. Le Quotidien, Le Quotidien naan man greffier yaa ngi ci gréew ba tey. Détenu yi nag fi mu nañu jël leen en otage, délibéré ñu dàq leen ba ayu bés gii di ñëw. Moustapha Diakhaté daal dina du sàkku benn yoon bàyyib nagandiku, nee na dee kaso moo ko gënal nag jël lii nga xam ne kenn xamul jinne la, kenn xamul rab la, di ko wooyee ay mbiru juridique. Du ko def tey, du ko def ëllëg, ndax moom du lenn lu dul ab otage politique. Les Échos yéen kaay naan man bind na Jaxate Kaba yéeri bind na ni ki démb ma nga bindee ca kaso ba, ma nga naan laaju ma lenn, sàkkuuma lenn te jëluma lenn luy niroog liberté provisoire. Faatu ci kaso bee ma gënal ma ni la di wooyee lii may gis ni ab justice. Maa ngi woo samay jege ñaale ci ñu bañ dem di sàkku ji autorisation de visite, di ko sàkku nag ñi nga xam ne ay ravisseur laa leen mën a tuddee, ndax ñoo salfaañe sama liberté. Tension, tribune yéen kaay mel ni ku naan man ma naar naar yaa ngi. Bassirou Kébé, directeur général bu SNHLM, bokk ci Monka Pastef, ma nga naan maa critiqué magistrat yi ba mu neex te maa ko revendiqué ba mu neex. Nañ ma woo buñ ko bëggee. Magistrat yi mani la nekkuñu nag ci kaw critique yi de. Tension, dees na leen critiqué. Le Point ci naan man en tout cas loo ci manti déggit bin bin président Diomaye ak Ousmane Sonko day bin bin la ñu woote ci réew mi, woote nañu dal ci réew mi. Base ba nag ma ngay wéy di xamb taal bi. Bilal Diatta bëggoon def conférence de presse, Ousmane Sonko woo ko, mu ñaabar ñaabar kay wuy ji primature. Ña nga naan woto lu mu xat-xat yóbbante nuyoo xacca, waaye maire bu Kër Massar lu mu xat-xat fàttali na président Diomaye ndaw la nga xam ne faatu woon na ca Kafountine ca manifestation yi. May mun a jéeg ñamu àndal di mouvement femme yi ña ngay sàkku moom Bougar Diouf talal daal able Ousmane Sonko ak président Diomaye. Loo ci manti déggit complicité la ñu wane de. Keroog ba président di tukki ma ne la sourire nanu, jàppante nañu, réeroo daal amu fii. L'Observateur naan maan en tout cas yaakaaru ay millions sénégalais la ñu wekk seen mbagg de. Fi mu ne nag dañoo yulli yaakaaru Sénégal, ay millions yi sénégalais yëkkati ko ba mu mat 54% ci ña wote, wekk ko ci mbaggug Ousmane Sonko ak président Diomaye yii, naan leen doxal leen sunu yaakaar gi bu ngeen ko yanki. Léegi nag ñoom duo boobee fi mu toll ni jàppoo rek wekkante seeni mbagg ci boppam mooy li leen war. Lu ko mooy dees na tas yaakaar wi nga xam ne wekk nañ ko ci ñoom ngir ñu ñaabar ñaabari jëmale Sénégal ca kanam. Yéen kaay bi naan maan en avant la askan wi sàkku ci ñoom, millions yi leen woteel en avant la ñu sàkku ci ñoom. Moo tax nag tey yéen kaay Futurs Médias bi tas tasaare projet bi nga xam ne soo moytuwul daal ma nga jëm ca mur ba, te bu fa yeggee ba mbëkk ko dina mbëkkaale jeunesse sénégalaise bi nga xam ne ña nga wekk yaakaar bi ci tandem bii Serigne Mor Mbaye ak Khalif Diagne. Ña nga naan tension, ndax nag séparation bu amee génération lëmm ca lay impacté. Kon ñaar ñii nañu jàppante. Yéen kaay bi def na blanquette ci ñaar ñoo xam ne seen style bokkul, waaye nag mën naa bañ a yegg ci ay jaamaarloo ci politique, mën nañoo wéyal ànd gi de. Liyey dëgg. Le Soleil yéen kaay naan man diggante Ndakaaru ak Praia am na dynamique gu yees goo xam ne am na ca. Président bii di José Maria Neves mi ngi fii ci Sénégal. Waxtu woowu L'info yéen kaay naan man yëraat nañ salaire ya jëm ci fonction publique locale ba, 80 000 la woon, yóbbu nañ ko ba 300 000, lu toll ci 6458 ci ay agent. Fi mu ne yokkal nañ leen daal, xoolal leen seeni salaire. L'Enquête naan man base militaire yi di bu France nekkoon ci réew mi fi mu ne nag roñ-roñi nañ roñ-roñi ba jeex na tàkk, clap de fin, génn nañ ci réew mi daal. Sud Quotidien waxtu woowu ñëw ci reddition des comptes, ma nga naan man Keroog ba nga xam ne dialogue national ba tàmbali na ba tey, amul génn dossier gu yees goo xam ne yëkkiwaat nan ko jëmale ko nag ci reddition des comptes ba. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan man chambre d'accusation ba ni ki démb ab xeexoo gu mitti moo fa amoon diggante Farba Ngom ak procureur financier ba. Coow li mooy délibéré gi àllarba ji ñu dëgmal la. Libé naan man waxtu woowu moom parquet financier bi day dafa lànk ne bracelet électronique yu rakku Farba Ngom yi na dañ kaso. Chambre d'accusation ba war ko délibéré 23 ci weeru juillet. L'Observateur naan man tension ah, ndax màggal nag bind nañ ko ci patrimoine culturel immatériel national bi. Touba ca kaw. Yéene kaay bi naan man seen ko ca kaw. Yéene kaay bi naan man moom njiitum réew mi ma ngay rafetlu lu ni mel, di soutenir ambition bii nga xam ne moo war a yëkki màggal ba ca kaw ci seen mondial bi, ubbi nag yeneenu yoon yoo xam ne dees na ko ñaabar ñaabari bind ca UNESCO. Libe naan man sûreté urbaine infiltré na nag benn filière goo xam ne dañ doon def trafic yu carte consulaire bu République bu Guinée Conakry, te carte ya dara baaxu ca. Sénégalais bii Ngor si Diouf 41 ak guinéen bii di bari 38 Diallo 42, jàpp nañ leen gannaaw commande boo xam ne baaxul. Benn employé ambassade ba moo ko sollicité ngir ay carte yoo xam ne pré-imprimé la. Waa ji di sénégalais soobu nag ci business ba taxawal ab propre business am, jaaree ca pré-imprimé yee di defar 300 ci carte yoo xam ne baaxul. Jébbal nañ koy ressortissant guinéen. Carte yi nag diggante 1000 ak 3000 lañ ko doon jaayee fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man coow laa nga ca Jurbel de. Waa ji Ngom soxnam la faat, ndax nee na daf koo joxul ndékki. Ba ñu ko laajee lu ko waral, nee na dafa laaj soxnam si ne ko jox ma samam ndékki. Soxna si xamle ni ko ndékki li jeex na tàkk, mu faat ko ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.